Auzu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawir janaani, safi amaani wa zid baraayi. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal àq, di leen ko baal, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex saa yu nekk ak saadatu daara ne di ko sàkku ci yéen. Mbokk mi, yow mi may laaj lu jëm ci lu ñuy tuddee jaani biir, français di ko woowee teeña wala ver solitaire, arab di ko wax duudatu sharitiya. Yow mi bëgg ma waxtaanal la ci tuuti, indi la ci ak leeral. Mbokk mi, junj nga lu am solo loo xam ne nit ñi dañ koy bàyyi xel, muy ay saan wala jaani biir. Ñu bare bare duñ ko bàyyi xel, te bari na lu ñuy jàmbat loo xam ne moom moo leen koy def. Loolu nga wax nag muy teeña, ñu bari xam nañ ko, wolof di ko tuddee jaani biir. Bokk na ci saan yi nga xam ne day sonal doomu aadama, mën naa dem sax bu dee xare ba rey ko, yaakaar na leneen la lu ne mu faj ko ko, fekk déedéet, ay saan kese la wala ay jaani biir la. Façon boobu nga tudd nag, bëgg ñu waxtaan ci, muy ver solitaire wala teeña. Moom it dafa bokk ci li nga xam ne day indi jàngoro, te mu bokk ci tufayliyaat li ñuy tuddee parasite, nga xam ne day nekk ci intestin, ci biir butiti nit wala biir doomu aadama, wala sax mën nga ne lenn ci ay organam. Ndax fi mu ne am na façon yi saan yoo xam ne mën naa nekk ci dem ba nekk ci poumon bi, wala ci res wi, wala sax ci yuur gi, nga xam ne boobaa da koy indil ay jafe-jafe yu metti, nga xam ne boobaa day laaj intervention lu ñuy tuddee chirurgical. Teeñaa moom nga laaj nag bokk na ci jaani biir yi nga xam ne wu kiimaane la te naqaree faj nag, nga xam ne mën na dund 30 at ba 40 at ci doomu aadama. Tey tamit guddaayam mën naa dem ba 10 mètres, 10 mètres ci guddaay. Teeñaa nag moom it bari na ay façon yoo xam ne ak ay bind yoo xam ne ak ay xeet yoo xam ne mën nga ne bu ci ne bokkul ak sa moroom, ak bu ci nekk nga xam ne bokk na ci li koy sabab. Ndax am na xeeti teeñaa yoo xam ne ci yàpp mbaam xuux lay jóge. Am na ci xeeti teeñaa yoo xam ne ci yàpp mbaam xuux lay jóge. Am na ci xeeti teeñaa yoo xam ne ci yàpp nag lay bàyyikoo. Am na ci xeeti teeñaa yoo xam ne am na ci xeeti teeñaa yoo xam ne ci jën lay bàyyikoo, yàpp jën. Am na ci xeeti teeñaa yoo xam ne ci gàncax gi nga xam ne ci suuf lay bàyyikoo. Kon man nga ne jaani biir nekkul luy juddoo ci doomu aadama, waaye ci li muy jëfandikoo lay bàyyikoo dugg ci biiram. Kon nga xam ne xeeti teeñaa yi mi ngi bàyyikoo ci li nit di jëfandikoo, benn ci ndawal goo xam ne ñorut, wala bokk niñ ko war a toppatoo bi des na. Ndax bul fàtte ne xeeti jaan yépp wala xeeti saan yépp day nen. Bu ko defee boo lekkaalee nen boobu, moo xam ndawal looy jëfandikoo la, moo xam ay légumes la, moo xam leneen la, Nga jëfandiku lekkaale nen yooyu, bu ko defee bu dem bu tàbbi sa biir, mooy waral teeñaa yooyu wala jaani biir doomu aadama di ko am. Am day màgg ci biiram, moo xam ay jaani biir la, moo xam teeñaa la. Kon man nga ni saan wala jaani biir muy teeñaa jaara ci li doomu aadama di jëfandikoo rek lay jóge. Kon moo tax nit ki li muy jëfandikoo du ko war a càmbar, saytu ko bu baax a baax. Bu ñëwee ci màndarga yi nga xam ne moom lay dikke doomu aadama bu dee dund ci biiram. Teeñaa nag bu dee dund sa biir, comme niñ ko waxee, mën naa dund ci sa biir ay at yu bare bare, waaye bu dee ci tàmbali bi mën nga ko bañ a yëg, mën ngaa bañ a yëg benn symptôme, maanaam benn màndarga bu muy feeñe ci sa yaram. Waaye ñaare bu demee ba egg fenn fi nag, nga xam ne mi ngi jël poids, mi ngi gën a màgg ci sa biir yaram, su boobaa nag dana tàmbalee def ay jeexital yoo xam ne mën nga koy yëg. Jeexital yooyu nag bokk na ci ngay faral di jàmbat biir buy metti, booleeg di wàccu. Ay saan bu baree ci doomu aadama wala teeñaa bu demee ba mat, loolu day faral di dal nit ki, muy jàmbat biir buy metti lu bari, booleeg di wàccu, wala lum lekk sax wàcc ko. Loolu teeñaa da koy def. Su ko defee nag lu ne nga teg ko, fu ne nga dem fa, ndax bari na ci ñoo xam ne loolu bu leen dalee lu ne lañ koy teg, façon analyse bu dem ñu def ko, scanner bu nekk ñu def ko, ba nga xam ne sax dañuy dem mujj def fibroscopie, nga xam ne fibroscopie bi mooy mujj génne ne ñoom ay saan longu ma leen jàpp. Kon gis nga ne jaani biir lu mat di bàyyi xel la. Bokk na ci ay màndargaam manque d'appétit, maanaam doo mën a lekk. Am na ci ñoo xam ne bu ñu amee ay saan wala ay jaani biir duñ mën a lekk, buñ lekkee tuuti daal di suur. Bokk na ci màndarga yi nga xam ne ku muy feeñ ci sa yaram mën nga ne am nga jaani biir, muy li ñuy tudde al ishaal, biir buy daw, wala sax ngay génne cabinet yoo xam ne day ratax, ngay génne xeeti cabinet yoo xam ne day ratax, wala sa biir di daw, moom it ay saan wala jaani biir da koy def. Bokk na ci màndargaam nga xam ne ku ko am bàyyi sa xel nga ne mën nga am jaani biir wala saan, muy fuqdaanul wazn, maanaam perte de poids. Ndax bu dee teeñaa moom liñ ne ci sa biir lay dunde. Bokk na ci màndarga yoo xam ne ku ko am da nga xam ne am nga teeñaa, muy di génne ngelaw, alxazaat, mooy ñaare ngay ngelawal, maanaam si biir son ngelaw. Loolu it ay saan wala ay jaani biir da koy def. Bokk na ci màndarga yi alaamul joo, maanaam léeg-léeg ngay yëg lu mel ne luy jam sa biir. Loolu nag teeñaa da koy def bu demee ba mat. Moom bu demee ba mat ñaari ci butit yi sax lay mat. Waaw, butit yi ci boppam lay commencé di mat moom bu demee ba mat di ci dund, mooy waral muy jam noonu ngay yëg mettit wu taratar. Loolu li ma ci xam teeñaa dana koy def, ak lu ñuy tuddee xeeti hernie. Bokk nag hernie bi nga xam ne nag cër bu rëy la ci doomu aadama, xam ne ñaare ci xuur yi lay nekk. Waxuma hernie boobu, am na façon hernie boo xam ne moom it day mel ne comme lu mel ni teeñaa la, waaye bindam day mel ni si ndax, day mel ni si ndax. Moom it bu dee docteur yi dañ koy opéré dindi ko, waaye moom mooy gën a metti sax teeñaa, ndax moom bu demee ba mat moom dootu mën a dund ak moom, ndax dootu la may jàmm. Bu demee ba mat moom ci sa Ci li ne ci sa biir lay dund, lay màtt. Day mel ni sindax, day dem, day yuuxu sax. Bu matee ba mat, da ngay dégg muy yuuxu ci biir. Xam ne day matt matt bu taratar. Bu la attaqué, doo mën a tëdd, doo mën a toog, doo mën a taxaw. Day jam bu baax ci sa wet yi. Loolu léeg-léeg wolof dina koy tudde hernie wala mu koy tudde ulde, façon ci ulde. Loolu lu mel ni teeñaa la nga xam ne day dund moom it. Nit ki ci lekk la koy jële. Bu ko defee, bu dundee ba mat nag moom, soo ko dindiwul rek dalay rey. Loolu it lu mat a bàyyi xel la. Teeñaa it da koy def moom it. Bu demee ba mat sëkk sëkk sëkk, ñaare ci sa biir butit li lay mat, moom lay dunde. Bokk na ci li nga war a bàyyi xel moom it, ku ko am teeñaa wala saan yu bari day faral di metti bopp. Am na xeeti mettit yoo xam ne fi mu ne saan yu bari ci doomu aadama wala teeñaa da koy def. Bokk na ci màndarga yi nga xam ne moom it war nga ko bàyyi xel muy gaaw a sonn. Gaaw a sonn moom it lu mel ni teeñaa da koy def wala saan yu bari ci nit, ak xel muy teey. Loolu moom siiw na ci lool lool lool. Ñaare koo xam ne foo toll sa xel di teey, ngay tifli, loolu bokk na ci màndarga yi nga xam ne ku ko am, am ngay saani biir, am ngay jaani biir. Teeñaa nag wala ay saan, mel na ne bu dee saan yi nga xam ne mooy saan yu ndaw yi moom yomb naa faj. Moo tax mag ñi daan jëfandikoo lu baree bari ci ay jamono. Léegi nag kenn defatu ko. Kon waxtaan bu ma fi bàyyi defoon muy mbéeru, nga xam ne mag ñi daan nañ ko def ci seen gàtt yu ñu yoroon, muy di naan ci sow mi ak di xele lu tollo digg kaas di jox gone yi ñuy naan. Fi mu ne loolu day rey saan. Bokk na ci li ko mag ñi daa faje muy senjeng. Senjeng moom it bokk na ci li rey saan. Mag ñi daa ko jëfandikoo lu bari, ndax mën nga ne saan sax mook doomu aadama ñoo ànd, ndax lekk yooyu ñuy lekk yu ci nekk saan da ciy laxasoo, muy jur gi ak gàncax gi, te nit mënu ko bañ a ñàkk jëfandikoo, te ñaare loo ci jëfandikoo rek mën na la ko jural. Ak suukar su bari si moom it bokk na ci li koy activé, di lekk suukar te doo naan lu wex. Su ko defee nag, rawatina ci xale yi, ñu leen di bàyyi xel saa yu nekk, di leen wutal ay garabi saan, ndax bari na ñoom li ñuy jàmbat li ci ëpp ay saan la, rawatina jamono ji nga xam ne lekk yi ñuy lekk daanaka day favoriser jaani biir yi dund ci biir. Bu dee teeñaa nag moom, faj mi mooy gën a dëgër bopp, ndax comme niñ la ko waxee, ni muy toll ak guddaayam ak jëmm ji muy am, ñaare am na ci bari na ci garab yoo xam ne mën nga ko jël waaye du ko faj. Teeñaa moom am fajam yombut, ndax dafa mën a gudd fan, mën a dund, am doole. Kon li koy rey du yomb. Am na ci yoo xam ne nga jëfandikoo garab ba sonn te du dee. Mën naa sonn loof waaye du dee, comme hernie mi nga xam ne moom laa expliqué, façon hernie bi nga xam ne muy ulde, moom laa leeral leen léegi. Moom it mu nuru teeñaa te mu bokk ci liy rey. Teeñaa sax moom it day rey, ndax bu demee ba mat sëkk, ba commencé di lekk organes yi, bu yàggee xale bi mu ne ci biiram mën na koo rey. Loolu it nañ ci bàyyi xel bu baax. Kon teeñaa moom am fajam ñaare ay njafaan lay doon, ay garab yooyu boole yoo xam ne yu am doole. Bu dee fajum wolof, nga xam ne ñaare su ko jëfandikoo rek ab diir da ngay gis mu daggati ko benn génn, moom teeñaa mu daggati ko génn, wala nga gis ko noonu mu génn ci ginnaaw. Li ci ëpp nag da koy daggate. Am na xeeti garab yoo xam ne boo koy jël, ñaari garab yi ñu ciy joxe moom da koy daggate ci biir.
Moo xeetu ulde boobu ñooyam, nga xam ne ñaare bu dalee nit, opération rek chirurgicale lañ koy dindee. Même teeñaa sax am na foo xam ne bu fa eggee, médecine moderne bi dañ koy opérer génn ko. Waaye nag luñ mën a faj la ci garab yi, nga xam ne doo ci defante opération bu eggee yenn dayo yi. Kon teeñaa lu am solo la, xam ko, ndax moom it bokk na ci jàngoro yi nga xam ne nit ñi duñ ko bàyyi xel, muy saan. Te daanaka nit ki un mois yu nekk war nga déparasité, muy jël loo xam ne day rey saan. Weer wu nekk nit ki war naa jël loolu ak njabootam, ndax mën nga ne ñëpp ko am, xanaa day bari wala mu néew rek, waaye ñëpp ko am. Nga seetlu sax ne ay saan am na fa bu fa eggee ci nit ki da koy wàccu génne ko, nga gis saan yi, wala mu dem kabin nga gis saan yi ndaw yi génn. Kon loola bu fekkee nemmi ko nga ko sa bopp wala sa doom, loolu danga ciy daal di taxaw ba mu bañ laa dalati, ndax lu mën a indi ay perturbation yu baree bare bare la ci dundu xale bi wala ci dundu doomu aadama gi. Te bu demee ba nekk dëgg-dëgg teeñaa sax, moom mën naa indi gàllankoor yu rëy rëy yoo xam ne da koy faagaagal. Teeñaa it, yow jigéen gi war ngaa bàyyi xel ci ne bu fekkee da nga am teeñaa wala nga am ay saan, ëmm ci boppam mën na laa jafe, ndax bu fekkee dafa tëdd fi nga dafa nekk fi nga xam ne fa la doom ji war a nekk, du bàyyi dara taxaw foofa. Moo tax ñaare bu dee ëmb bu yees nii, docteur yi di la boole di la jox garabi saan nga koy naan. Kon bari na ci ñàkk ëmb yoo xam ne fi mu ne ay saan kese la koy def. Loolu it nanga ci bàyyi sa xel bu baax, foo toll farlu ci jël garabu saan ak di déparasiter sa yaram. Kon mbokk yi, lii lañu indiloon tey, rawatina mbokk mi ko doon laaj ci ñu defal ko waxtaan ci saan. Indi nañu ak fàttali lu am solo, ndax mel na ni ñu baree bare duñ ko bàyyi xel, muy ay saan wala teeñaa bu ko nit amee, te moom it mu bokk ci tawat yi nga xam ne day gàllankoor doomu aadama. Kon mbokk mi, lii moo fi jàppandi woon tey jii. Li ci jub ñu sant ko Borom bi subhaanahu wa taala, lu ci dëng nag ñu xam ne gàttu àll la ak matadik doomu aadama. Di leen jox di dig daje incha Allah ci beneen jotaay. Di.